Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ñu ngi ci suratul Anfal, ñu toll ci suñu numéro 17, toll itam ci suñu aaya 56. Suñu jotaay bu mujj ñu ngi woon ci 55, allazina ahadta minhum summa yanquduuna ahdahum fi kulli marratin wa hum laa yattaquun. Ñi nga xam ne dangay daalanteeg ñoom ba noppi ñuy di la wor, di wute yow ca lañu daalante woon ak yow. Di ko wax ne ñooña mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Ñu joxe woon ci misaal ñu mel ne yahooti Banu Xuraysa ak lenn ci Xuraysin, ñu yéefari Màkka yi. Sunu boroom nag di ko digal, di ko wax ne fa imma tashqafannahum fi lxarbi fa sharrid bihim man xalfahum laallahum yadakkaruun, wa imma taxaafanna min xawmin xiyaanatan fambith ilayhim ala sawain inna Allaha la yuhibbul xaa'iniin. Wax na dëgg. Sunu boroom ne ko fa imma tasqafannahum, ndeem jekku nga leen, fil xarbi ci ab xare, fasharid na nga dàngangale bihim ci ñoom, man képp koo xam ne xalfahum nekk na ci seen gannaaw, laallahum ndax xañ na ñoom yadakkaruna ñu fàttaliku. Fa imma tashqafannahum mooy soo leen jekkoo fil xarbi ci xare, na nga leen rey, toroxal leen, rey leen rey wu ñaawa ñaaw woo xam ne waxuma la ñoom, waaye ku dul ñoom te dégg li nga leen def sax dana ci jóge ragal leen. Waaw, loolu mooy fashrid na nga dàqe bihim ci ñoom, man xalfahum ko ne ci seen ginnaaw. Maanaam nit léeg-léeg mën na laa tooñ, nga duma ko duma yoo xam ne la nga ci jiblu mooy képp ku dégg duma ya sax dootu la yab, waxuma la ak moom mi nga duma. Mooy boo leen jekko cib xara na nga leen def nu bon noo xam ne ku dégg jëf ja nga jëf sax dootu la ñeme. Waaw, ñeneen ñi jotoon a egg sax danañu dàngang, dootuñu la ñemee jege, ndax lañu dégg nga def ko say noon. Wa imma taxaafanna, ndéem tam yaa ngi ragal, min xawmin ci aw nit, xiyaanatan ak wor, fam bis na nga sànni ilayhim jëme ci ñoom, xalaa sawaa'in ci ak yemoo. Inna Allaha wér na ne Yàlla laa yuhibbu du bëgg alxaa'iniina way wor ñi. Fii sun boroom daf fiy digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ginnaaw léeg-léeg nit war la, koo xam ne dem nga ba njortati ci moom ne dalaa nar a wor, koo xam ne danga am accord yoo siñenteeg moom, nga dem ba njort ne nar na koo dindi ci lum la yëgalut, teela la dindi sa accord yow ak moom, teel ko yëgal ne ko la ma fasante woon ak yow génn naa ca. Loolu mooy wa imma taxaafanna, ndeem yaa ngi ragal, min xawmin ci aw nit, xiyaanatan ak wor, fam bisi na nga wàcc ilayhim jëme ci ñoom sa kóllëre. Ginnaaw ragal nga ne ñi ngi lay bëgg a wor, ne leen kóllëre gi ma kóllërante woon ak yéen wàcc naa ko, xalaa sawayin ci yemoo ñu bokk ci yem, man accord bi doxoon sama diggante ci jàmmoo ga, xam leen ne dindi naa ko. Su ko defee loolu la muy tekki mooy tout moment mën nga dal ci seen kaw, nga xam ne saa boo dalee ci seen kaw du leen bett. Waaye li ñuy doon doon ay noon sax, doon ñu weddi Yàlla it, bëgguma nga jëflanteeg ñoom ci ay wor. Soo njortee ne ñoom dañuy wor, yow teel leen a wax ne man kóllëre gi doxoon sama diggante yéen dañ na léegi, ak noonoo fi nekk, kon bettuñu leen. Nga xam ne saa boo xëyoon songu leen duñ gis ne yow dangaa war firi la nga daalante woon ak ñoom. Inna Allaha wér na ne Yàlla laa yuhibbu du bëgg alxaa'iniina ñi nga xam ne ay workat lañ. Wala taxsibanna alladina kafaru, wala taxsibanna bul njortu mukk ne alladina ñi nga xam ne kafaru wedd nañu Yàlla, sabaqu raw nañu. Déedéet, yéefar yi bul jàpp mukk ne Rëcc nañu Yàlla, raw nañ. Déedéet. Innahum, wér ne na ñoom, laa yuxjizuna, duñu mën a rëcc ci pexem sunu boroom. Daa ci boole itam digal ba tey jullit ñi: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa axarina min dunihim laa ta'lamuunahum allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum laa tuslamuun. Wax na dëgg. Sun boroom digal jullit ñi na leen: wa a'iddu, na ngeen préparé, lahum ñeel yéefar yi, na ngeen leen waajalal, mastataatum, lu ngeen man, min quwwatin, ci kàttan. Seen kemtalaay kàttan na ngeen ko def ci waajal ay ngànnaay ngir seeni noon. Wa a'iddu lahum mastataatum min quwwatin. Xam nga Yàlla wax na léegi dañuy weddi Yàlla duñu rëcc mukk mu ñu génn ci pexem Yàlla. Wa ma antum bi mu'jizin, alquran wax na ko faneen, mënuñu rëcc suñu borom. Waaye loolu nag taxul ne day tax julli ñi faste seeni loxo rek te duñu def effort. Suñ borom da leen di wan ne nag du tee ngeen yëngu nag, def li ngeen mën lépp ngir seeni noon, du tee ndimbalal Yàlla nag ñëw. Waaye séentu ndimbalal Yàlla it du tax nga téye sa loxo. Lu ngeen mën ci kàttan rek na ngeen ko waajale seen bopp. Mastataatum, lu ngeen mën rek, min quwwatin, ci kàttan. Waaw, quwwa jooju da ko nakiraal, kon fixé wu ko ci lenn, ndax jumtukaayu xeex bari na. Xaj na yooyu jamono sax la gënoon a siiw ñoom ci seeni jëf, mooy lu mel ne ay fet ak i xeej ak i jaasi. Waaw, waaye min quwwatin ji nga xam ne suñu borom da ko nakkiraal, day wane ne fu jamono toll rek xeetu ngànnaay bu génn rek day mën a tàbbi ci biiram. Mastataatum min quwwatin. Te jëmmi quwwa sax booy xool, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tekki woon na ko, waxoon na ko ci xadis. Uqbatum na Amir nettali na ko, wax ne dégg na ko ci làmmiñam, làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy wax. Daa di booba mi ngi ci kaw minbar bi di xutba, daa di baamu aaya ji wax: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Ba ko Yonent bi waxee, da caa tegal boppam ne: ala inna al quwwata ar-ramyi, ala inna al quwwata ar-ramyi. Daa di koy baamu ñaari yoon. Daa ne kàttan googu ñuy wax nag mooy ar-ramyu, mooy ngànnaayu looy sànni. Waaw, ngànnaayul sànni daa am solo lool, ndax kooku doo may sab noonu mu egsi ci yow. Gis nga ne ci xasutu Badrin fett yi dimbali na leen lool ci noon yi. Waaw, wutoon nañ lim bu takkoo takk boo xam ne ay fett lañ leen wutlu woon ñu tàggatu ci. Ba nga xamee ne xasutu Badrin am na, xare ba la muy jamp-jamp, fekkoon na loolu moom amoon nañ ko ci ngànnaay. Nga xam ne léeg-léeg bu mboole mi riirandoo ñëw, borom fett yi bu ñu sànnee seeni fett rek lu bari day tëdd. Te it bu dee fas yi dañuy deltu ginnaaw ndax ñemewuñ fett yi. Te fett moom balaa nit ki egsi rek nga jébbal ko ko. Bu dee lu mel ne ab xeej, xeej itam am na solo ci wàllu googu, ndax moom itam boo jaakaaroo sum noonu balaa riir ba egsi ci yow rek, moom it mën nga ko daal di jébbal rek benn yoon mu egg suuf. Gis nga ne wax si boobu rayoon Seydina Hamza sax fet xeej boobu la jëfandikoo. Nga xam ne Hamza mi ngi liwaatu ak ñeneen, waaye noonu la yoreb xeejam, dànd ko di ko diir di ko diir ba sànni ko ci naq bi. Na ko Yàlla dolli leer ak tawfeex. Mu doyoon waar lool. Kon fett baax na, xeej baax na, ndax yooyu yëpp looy sànni la. Bu dee jaasi nag moom léeg-léeg daanaka day ñëw ba jege la, nga ngi di dóorante rek, nga xam ne daanaka sësante ngeen sësante goo xam ne loo ko def rek mën na la koo def. Waaye ngànnaay looy sànni moom balaa sab noonu egsi rek nga am noo def ak moom. Loolu am na ci solo lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ala innal quwwata ar-ramyi. Quwwa jooju suñu borom wax ne lu ngeen mën ci kàttan na ngeen ko waajale seeni noon ci ngànnaay, nee na mooy aw sànni looy sànni, jumtukaay ngànnaay loo xam ne du may sam noon mu egsi ci yow. Loolu nag defe naa jamono dégg na ko léegi lool, jamono dégg na loolu, ndax lu mel ne fetal da ngay daan nit ki lu sori rek daal di ko koy jébbal. Am na ci sax fital yoo xam ne daf lay longiri ba nga xam ne Ni mu lay diire moom du moy, du moy. Waaw, fu mu ko bëgg a teg ci saw yaram rek la koy teg. Ba ci misil yi nga xam ne dañ koy sànni yabal ko rek mu dem. Ba ci xunbulatu zaki yi nga xam ne moom itam daanaka satellite bi moo koy guidé fa nga bëgg mu dal fa rek fa lay dal, loolu lépp aw sànni la. Ba ci avion yi nga xam ne dañuy dem ba tiim noon ya di leen gàll ay tooke di sotti, loolu lépp jumtukaayu arme la boo xam ne lu ci ne dangaa sànni. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen xadis boo xam ne bi mu ciy wax sax daf ne irmo warkabu, daal di koy baamwaat na wa in tarmo xayrun min an tarkabu. Bi mu ne sànni leen, kon mooy jëfandikoo leen ngànnaayul sànni. Warkabu te ngeen war, mooy ku ca am warwaay, rawatina lu mel ne fas, baax na ci xare lool, dana la dimbali. Waaw, daa di gën a notalaat jumtukaayu sànni, daa ne wa in tarmu nag xayrun min an tarkabu, bu ngeen amee ngànnaayul sànni moom sax gën na ko taamu ci looy war te yor jaasi dong sax, yor ay fet mën na koo ëpp doole. Mu jàll wax ne wa min ribaatil xayli, ak lu ñu yafal ji ay fas. Ribaatil xayli mooy fas yoo xam ne dañ leen a bañ a sonal, yeew leen di leen xont ba ñu suur lool, ngir di leen waajale rek toolub xare, ngir takk leen jihaad ci yoonu Yàlla. Wa min ribaatil xayli mooy lim ko wax léegi ne kon irmu warkabu, fexe leen ba am ngànnaayul sànni te ngeen am jumtukaay, rawatina bu mel ne fas. Waaw, nga xam ne turhiboona da ngeen tiitale bii ci loolee ngeen waajal ci ngànnaay addu wallaahi noonu bi Yàlla, te mooy yéefari, wa adduwakum tey seenum noonu yéen jullit ñi. Wut leen ngànnaay ngir mën koo tiitale seeni noon ba duñ leen ñeme, muy noonu Yàlla yi tey seeni noon. Daane wa aaxarin ak ñeneen sax ñoo xam ne min doonihim bokkut ak ñi ngeen xam. Borom mi ngi leen di wan ne bu leen defee ne ñi ngeen xam dongay sax seeni noon, waaye am ngeen noon yu ngeen xam, am yu ngeen xamul. Wa aaxarin ak ñeneen min doonihim ñu bokkut ak ñi ngeen xam di jaakaarloo ñoom. Day ñoo xam ne laa ta'lamuunahum, du ngeen leen xam, du ngeen mën a xam ne seeni noon lañ, waaye nag allahu Yàlla moom ya'lamuhum dana leen xam. Kon lu ngeen mën ci ngànnaay rek fàggu leen ko. Waaw, lim naan turhiboona bii nag, loolu it jamono xam na ko. Fi mu ne ngànnaay yu bon yi nga ko am yépp kenn du leen ñeme. Waaw, mboolem réew yi nga xam ne am nañu ngànnaay yu bon yi nga xam ne mën naa tukkil àdduna, am gi rek doy na, du doon sax looy jëfandikoo, waaye buñ nee xas nga ko am rek kenn dootu la ñemee song. Waaw, gis nga régime yi rek ni ko ci nit ñi tiitale ci guerre Ukraine bi, jàpp ne mën naa xëy rek jëfandikoo ko, nga xam ne moom boo ko xasee am kenn du la ñeme. Nga xam ne boo xoolee ay réew yu mel ne Pakistan ak Inde, yi réew yu ko am yépp da ngay gis ñu respecté leen, donte ay réew yi kii lañ, réew yu jullit lañ, te xam nañ ne yéefar yi dañoo noonoo jullit ñi, waaye boo ko amee duñ la yeb. Iran yi boo gisee ñu sonal ko, dañuy bañ mu egg foofu ci wàllu ngànnaay. Waaw, tong-tongal gu metti geeg yooyu yëpp dañuy bañ mu egg foofu rek. Waaw, nga xam ne li ñuy wax xunbalatu nawawi yi boo ko amee rek doy na sëkk wegu, dootuñ la ñemee. Sun borom ne wamaa lépp loo xam ne nag tunfiqoona da ngeen ko dépensé min shay'in ci lu mën a doon, ci luñ mën a dimbandikoo, ngeen dépensé ko fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, na ngeen xam ne yu waffa def na matalal leen payga ilaykum jëm si ci yéen. Sun borom mi ngi wax ne lépp lu ngeen dépensé ci yoonu Yàlla nag te Yàlla tax, sun borom dana leen ko fay ba mat sëkk. Wa antum mbir moom yéen laa tuzlamuuna deefu leen tooñ, sun borom du leen wàññil dara ci seeni jëf. Lu waay jëf ci lu baax rek sun borom dana ko ko fay. Sun borom subhaanahu wa taala jàll ba tey di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko digal na ko in jana'u li salmi fajnax laha wa tawakkal ala llahi innahu huwa samihul alim. Wax na dëgg, nee na ko ñoom yéefar yi nag wa in jana'u ndéem jeng nañ Li salmi jëm ci maarloo ak yow, jëm ci jàmmoo ak yow. Ah, su boobaa fajnax na nga jéng yow it laa jëm ci jàmmoo ak ñoom. Wa tawakkal te nga wakkiilu alallaahi ci Yàlla. Innahu moom Yàlla wér na ne moom day huwa moom ci dëgg-dëgg as-samiu mooy kiy dégg lépp lu ñu wax, te itam al-alimu mooy xam lépp lu ñu jëf, te mi ngi lay bàyyi xel. Nee na ko suñ la woowee ci jàmmoo daal man ngaa jéng jëm ci nangoo jàmmoo ak ñoom, waaye du tee na nga wakiilu ci sa boroom nag. Moom mooy ki nga xam ne mi ngi leen di dégg ci seeni wax te mi ngi leen di gis ci seeni jëf. Loolu nag mufassiroon yi dañuy wax ne loolu ci njëlbeen la woon, booba aayee xeex di ko gutoon. Jàmmoo gi nag tekkiwul ne mooy ñu koy woo ci jàmmoo ci muy bàyyi diineem, déedéet. Waaw, mooy lu mel ne li ma doon wax léegi ci Xudaybiya rek, lu mel noonu nga xam ne bi mu bëggee dugg Màkka dañ koo jox ngànt, waaye teewul ñu négocier ba signante accord yoo xam ne ci lañ mujj wéy. Mooy li ñuy wax musaalama wala musaalaxa wala muhaadana. Mën nañoo def accord yoo xam ne boo xoolee sax ñett yëpp mën naa am ci biir: musaalama, musaalaxa, muhaadana. Musaalama mooy aw ay naroon a am, ñu fexe ba jàmmonte ba lor ja waroon a am amul. Musaalaxa it mooy ñenn ña naroon a lor ñenn ña ci seeni intérêt, ñu fexe ba def musaalaxa ba kenn ku ne jot intérêt am. Muhaadana mooy ñoo naroon a yëkkati ngànnaay jàmmaarloo ci rayante, waaye ñu waxtaan ba ñu wiiraat seeni ngànnaay. Lu ci nekk tam yóbbaale na moroomam. Loolu laa doon wax ci tolluwaayu réew mi biñ tollee ci ñu naan Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak El Hadji Macky Sall, te ñu bari di ko ñaawlu, jàpp ne waxtaan wërta am, bañ jàpp ne waxtaan gi daal bu amee ayib la, sikk la, te fekk déedéet. Yonente yi sax dañ daan xeex ak ñoo xam ne ay yéefar lañu, te du tee tolluwaayu jamono tax suñ borom ne ko buñ jibloo jàmmoo ak ñoom sax, buñ jibloo jàmmoo ak yow, na nga jéng jëm ci jàmmoo ak ñoom. Ku ne xam na ne kon fi réew mi tolloon, tension bi fi mu tolloon, ba ay bakkan yu bari tàmbali di rot, alal yu bari di yàqu, jafe-jafe yu bari di juddu, ki nga xam ne moo yor doole, yor réew mi, yor armée, yor lépp, so nangoo wàcc di wut jàmm, ku ne xam na ne kooku warees na koo fekk ci jàmm jooju te déglu ko. Su waxee nag du ñàkk li ma wax léegi, musaalaxa mën naa am ak musaalama, muhaadana. Suñ ne woon sax ki néew doole mooy dox ci suuf di jéem a jàmmoo ak ñoom ngir jaay aw askanam, ba sax xaj na mën nañ ne loolu rafetut, waaye nag ginnaaw kay borom doole moo bëgg jàmm bay woote jàmm, ka gën a néew doole war na ko mën a fekk ci waxtaan. Kon waxtaan woowu dañ ko waroon saluer, waaye duunut loo xam ne dañ ko war a ñaawlu ba ku nekk naan ci ay diil lañu nekk. Diil moom ñi ca nekkoon xam nañ ko, mooy ñaari jolog yu njëkk yépp, jolog ju njëkk bi njëkk a def ak biñ mujj a def ci mujjantal gi noonu. Yooyu moom mooy jataay yoo xam ne ku ko xool xam ne moom xoromu dong la def. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla fi réew mi tolloon ñëpp tiit, waxtaan wu tax jàmm ji am, ku ne xam ne loolu dañ ko war a rafetlu, waaye duñ luñ war a ñaawlu, ndax luñ mën a waxtaane rek gis nañ ne jàmm rek ci mujj, musaalama am na, jibonte nañ ci ay mbir. Loolu moom ku gis ni mbir yi tëdd rek xam ne ak jiboo doo nga mën a am. Loolu moom Ousmane Sonko saxal ko wala mu weddi ko ñoo ci yam, waaye mbir yi moom ni mu tëddee ku xool na ngay xam ne rek faaw rek ku ne bàyyi nga dara. Waaw, moo tax njariñ doo nga ci juddoo, buñ woyoon di xeexit muy gën a metti rek. Musaalax it am na ci kenn ku ne jot nga sa intérêt, bu fekkee ñi neewoon ci nguur gi mucc nañ ci luñ doon ragal ñu topp leen ko ëllëg. Ah, teewul ñi doon niiwal doole tëj leen ci koso bi it, ñoom it wax dëgg génn nañu, moom nañu seen bopp te dem nañ ci élection. Kon ku ne am nga intérêt boo ci jëlee.
Intérêt booba it réew mi la ñeel rek, réew mi ci jële jàmm. Bu dee ruu ya nga xam ne rot nañu moom, wax dëgg wéy di xeex mënu leen a delloosi. Kon te lu yàgg-yàgg rek ci waxtaan lañ mën a mujj. Mboolem guerre yi gën a rëy di am ci àdduna sax ci toog waxtaan képp lay mujj. Nga xam ne loolu moom yéex koo def ak teel koo defay ci yem, waaye moom faw rek ci foofu la ñuy mujj, te mooy fii ñu mujj nii rek. Waaw, jële nañ ci musaalaha, ku ne am nga intérêt boo tëyee. Jële nañ ci dem muhaadan, ndax mbir yi dal na, nit ñi def nañu seen campagne niñ ko bëgg a defee. Boo amee lu ci nuru ci lay ay yëngatu itam amut solo. Ba insha allahu taala mel na ne suñ boroom def na ci tawfeex, gis ngeen fi mbir yi mujj, alhamdulillahi rabbil alamin. Na lépp doon jàmm te doon tawfeex te gën ci réew mi, ba nit ñi tala jaamu seen boroom, tala jaamu seen boroom, tala laabal seeni xol. Doomu aadama bu maree te xiif te nekk ci fitna, daanaka du tal boroomam. Su ko bëggee dana ko jafe lool, waaye bu jàmm amee, nit ñi am lu ñu dunde, am jàmm rek, danañu tal yi seen boroom. Ndax réew mi ay jullit ñoo fi ne, te bëgg nañu Yàlla, bëgg nañu lu baax, bëgg nañu rasulullahi ak nit ñu baax ñi. Fitnay jamono rek moo leen di jàpp, waaye bëgg nañu lu baax lool, te bu ñu amee dal rek danañu jublu seen boroom, te lool rek moo am solo. Kon daal ci gàttal li ma jibloo wax ci loolu rek mooy waxtaan ak jàmmoo ci lu mel nii lu ñu war di rafetlu rek la, waaye du lu ñu war di ñaawlu. Moo xam nii mu amee ci réew mi wala mu am ci ay pàcc, ñu ne kuréel sàngam ak kuréel sàngam seen diggante naqari na, wala sax biiru njaboot famille ñu ne seen diggante naqari na, wala sax ay dëkkandoo yu ne seen diggante naqari na, wala sax ñu bokk genn kër ñu ne seen diggante naqari na, wala sax nit ak soxnaam ñu ne seen diggante naqari na. Diggante bu mën a ñagas rek toog waxtaan mooy la gën ci la cay delloo si jàmm. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sunu boroom mi ngi ko doon digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digganteem ak ñoo xam ne sax duñu ay jullit. Wa in janahu li salmi fajnah laha wa tawakkal ala llahi innahu huwa samiul alim. Sunu boroom subhaanahu wa taala jàll nag di ko wax ne wa in yuridoo, ndeem dañoo namm nag ay yaxda'uka ci ñu war la. Sooy jàmmoonteeku nit te nga yëg ne dañ laa namm ma war, nga xam ne li ñuy wax du dëgg ci ñoom, ay war lañ ca nar. Kon it su boobaa Yàlla mooy sa péete rek. Fa inna xasbaka allah, ndaka doy na la sëkk rek allahu Yàlla. Ku la nam ma war it nee na la yow wakkilul ci Yàlla rek, ndax moom mi ngi dégg wax yi, di gis jëf yi, pexe yu nos jëme ci yow mën na la caa musal. Kon wa in yuridu an yaxda'uka, su fekkee dañoo namm bëgg laa war, fa inna xasbaka allah, wér na ne yow Yàlla doy na la sëkk. Te huwa moom Yàlla allazi mooy ki nga xam ne ayyadaka moo la dëgëral bi nasrihi ci ndimbalul boppam, wa bil mu'minina ak li mu jaarale ci loxol jullit ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla te ànd ak yow, te foo leen woo ñu wuyu la. Mi ngi koy wax ne lu mën a xew rek yow na nga wakiilu ci sa borom, doy na la sëkk. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Nit Yàlla yépp ci Yàlla rek lañuy wéeru, te daf leen di doy sëkk. Faaw sa xel rëcc dem ci ku tedd ki Seyxuna Ahmadul Xadim, moom it bi mu tollee ci xat-xat yu mel noonu ci digganteem ak noon yi, dafa daal di rek wakiilu ci sun borom, daal di taalif xasida googu mu tënk xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ak xasida la ca taalif, dénk ci boppam Yàlla ak rasulullahi. Waaye sun boroom tëyal ko boppam, tëyal ko jëmmam, tëyal ko ruuxam, tëyal ko léppam. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dëgëral ab jaam te moo koy dimbali. Moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku la bëgg a warit yow defal Yàlla muy sa péete rek. Fa inna xasbaka allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, mooy ki la dëgëral ci ndimbalam, wa bil muminina ak ci jullit ñi nga xam ne ànd nañu ak yow ci gëm Yàlla ak wéetal ko. Toll nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.